Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, tey jullit di sëlmal suñu yonent, di ko ñaanal mbokki àndandoom ak képp ku tegoo ci seen ab yoon, Yàlla bu amee xéwal dañ ci sëmbatal seen kaw. Ginnaaw loolu ñu ngi yëkkati nuyoo te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla ne kenn ku nekk ci yéen, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Di dikk ci xadis bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko nettali. Ki ko nettali di saxaabi bu mag di Abi Hurayrata radiyallahu taala anhu, Abdurahman Ibnu Saxrin ad-Dawsi, mu ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal: laysa sadiidu bisuraati, innama sadiidu allazi yamliku nafsahu inda algadab. Muttafaqun alayh. Wa fi riwaayati li Ahmad qaala rajulun fa fakkartu hiina qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa qaala, fa iza algadabu yajmau sarr kullu. Allahu akbar. Abi Hurayrata di nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne njàmbaaraay daal nekkul ci gaaw a dóor ak gaaw a yàq ak gaaw a daaneel ay yëf ak gaaw a toj bët mbala foq bëñ mbala neewil kanam. Njàmbaaraay daal nekkul ci gaaw a def lu metti nit ñi. Njàmbaaraay mi ngi ci noot sa bopp ci jamonoy mer, nga mën a contrôler sa bopp ba doo def li nga xam ne ñéppay ne ñu de diw xaaruñu ko woon fii, ñun de diw bett nañu, diw fu mu ñu dikkee tey xaaruñu ko woon ci moom. Ci riwaayati Ahmad, benn góor nee na moom dafa xalaat ba Yonent bi di wax wax jii, nee na mu ne neexul ba neexul, waaye lii di mer dafa dajale mbooloom safaan ak mbooloom li nga xamante ne lu bon la, mer dakaa dajale. Képp ki nga xam ne dangaa bëgg def lu bon, meral. Kon mer ña Yonent bi yar diñ ko doon daw comme ni ñu doon dawee daje gaynde. Daanaka bu mer taxawoon fii, gaynde taxaw, ñu dem gaynde lekk leen, ñu bàyyi mer. Doy na ci Ali ibni Abi Taalib, ba mu waxee Fatima tontu, dafa dem jàkka ja. Abubakar Siddiq ba mu ñëwee fekk Aysa di gëdd Yonent bi, mu bëgg a door, Yonent bi dox seen diggante, mu xam ne foofu ci mer la nekkoon, dafa génn ba giif ñëwaat, fekk ñuy kaf di ree, mu ne boole leen ma seen jàmm ji comme ni ngeen ma boole woon seen ay wi. Ku newil sa kanamu jabar dangaa mer, ku foq sa bañu jabar dangaa mer, ku dóor koo warut a dóor dangaa mer, ku toj loo warut a toj dangaa mer. Képp léeg-léeg sax fase ay mer a koy waral. Am na décision yi nga xam ne moo tax benn hakim nee na ragal naa dige bu ñu joxe ci mbégte, waaye ragal naa it dogg bu ñu dogg ci jamonoy mer, maanaam décider ci jamonoy mer ak digge ci ganam jamonoy mbégte. Ndax mbégte daanaka màndi bu ndaw la, waaye mer tamit moom it drogué bu ndaw la moom mer. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla def ñuy contrôler suñu bopp ba lépp lu ñuy def bu ëllëgee duñ ko rëcc, lu ñuy def ba pare dootuñu xam ni ñuy xoolee nit ñi. Léeg-léeg nga gis nit wax fii wax yu safaan yi nga xam ne mu ne maag diw, mu ne amul dootuñu giseeti, ndax wax naa ko wax yi nga xamante ne man mënutuma kaa xool. Kon nit nay contrôler boppam. Kenn waxul nag kenn du mer, waaye mer ca la jara mer. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.